Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillahi ala kulli xaalin. Alhamdulillahi bi nicmatihi tatimu salihati. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk julli, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di sàkku si yéen ngeen baal nu àq ci feetu Idul Adha bi ñu génni. Ñu ngi leen si ziyaara bu baax a baax, di leen si jéggalu bu wér. Wa tabaarakallah, ñu ngi leen di jéggal, ñu ngi leen ñaan ngeen jéggal ñu. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla boole jéggal ñun ñëpp bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ci sunu waxtaan bi ñu doon faral di def ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya. Du ñàkk moos am na ku ma doon topp ci dars yi niñ doon demee, waaye maa ngi jéggalu, am na ay buntu yu ma tëb, waaye tëbuma leen, dama si dellu siwaat. Ndax yooyu ci li ñuy wax jàmp na, waaye dafa am lu ko gën a jàmp, moo tax ma tëb leen ñëw ci, waaye incha allah bu soobee Yàlla dinaa si dellusiwaat. Tey nag bunt bu ñuy bëgg a waxtaane mooy mbiru wàllu sëy. Wàllu sëy, li si nit ñi di def ak liñ ciy wax léeg-léeg dafay bari, te léeg-léeg dafay indi ay njaxas, te lépp du mën a matale benn yoon. Kon nag waxtaan ci dafay daal di am solo ngir ku ne mun soo gindee ko xam fooy teg sa tànk, ndax moom dafay am saa su ne, dafay am saa su ne, mais yee wees am na yoo xam ne ay période rek yu war a am. Kon nag maa ngi jégalu ci loolu. Su ko defee moo tax ñu ñëw war a ñëw ci bunt bi nga xam ne mooy wax ci wàllu sëy. Sëy nag moom bunt bi moom dafay wax ci masala yoo xamante ne bi min masaili nikaahi wa talaaq, masala wàllu sëy ak wàllu fase, ci yooyu la tënk bunt bi, sëy ak fase. Mu tàmbale ci wàllu sëy, mu ne amma nikaahu, su fekkee li mu tuddee nikaax mooy sëy diggante góor ak jigéen, maanaa bi daal mooy lii dugg ci biir lii, maanaam lenn dugg ci biir lenn, fi duxuli shay'in fi shay'in. Dafa bëgg a wax ne rek soxna si jóge na këru baayam ñëw na ci këru boroom këram, wala soxna si bi mu doonee jàmbur ci waa ji, waa ji amul woon droit di def ak moom lenn di wala wax ak moom lenn lu mooy sëy dafa taxaw. Kon nag su jógee ci seen kër dugg ci kër gi rek, kon dugg na ci lenn. Kon wala mu joxe misaal rek, mu mel ni loo xamante ni xam nga nit moom bu nelawee rek bëtam yi ñoo denc nelaw bi, waaye loolu yëpp waxin la rek, maanaam day lay taayal wax ji rek. Waaye li mu bëgg a wax daal bu dee ci wàllu sharia, wa fi sharia xaqiqatun aqdu majazatu fil wati, maanaam wat bal ba booru sharia moom ci wàllu sharia xaqiqa bi dëgg-dëgg sëy mooy fas bi, maanaam jamono biñ ko fasee, bu ñu fasee sëy bi rek dagan na ci kiñ ko fasal mu mën a jote kiñ ko fasal. Lenn ci borom xam-xam yi nag ñoo wax lii ma wax, borom téere bi li mu wax. Malik nag moom imam Malik borom ngir mi dafa ne sëy day an nikaahu mustahabatun, sëy moom dañ kaa sopp rek. Waaye moom borom téere bi nee na loolu nag baat boobu loolu dañ cee wuute ci jamono moom bi muy wax moom Abu Hasan borom téere bi, ndax nee na lenn ci borom xam-xam yi nee nañu bàyyi takk soxna ngir soxlawoo jaamu Yàlla ak ragal bañ a matal taxaw àqu soxna si mu indi. Kon bañ a bàyyi sëy boobu wala bàyyi takk soxna soosu afdalu moo gën, maanaam soxla woo jaamu Yàlla yi ak ragal doo motal àqu soxna si, bu fekkee ne loolu la kon bàyyi bañ a sëy moo gën. Muy benn, ñëpp ñu bokk déglu li muy bëgg a wax di. Yeneen borom xam-xam yi nee nañ déedéet, atazawwaju afdalu, takk soxna sëy moo gën, ngir sàmmwante kàddu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni takk leen tanaakahu tanaasalu, takk leen ngeen am ay soxna, ngeen am ay doom, ngir man ëllëg damay ëppalanteeg Xeet yu njëkk, xeet yu ma njëkk yi, yu ma jiitu yi, ëllëg yowmal qiyaam.